Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk jullit yi, mbokk ahlu laay, ñu ngi ziar ñëpp, rawatina si guddi gu tedd gi nga xam ne mooy guddi juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad moom nga xam ne nag moom la ñëpp di màggal, kooku moo tëdd fi nga xam ne mooy sawu jant muy Seydina Limaamu Laay Mahdi Muntazar alayhi salaatu wa salaam. Xam ngeen li waral loolu rek moo war waa ahlu laay bis bu toll nii bu ko ñëpp di màggal, ñoom lañ gën a yeyoo ki nga xam ne moo oote waxoon ne man la démb, man la tey, ku koy màggal rek fii la gën a yeyoo. Moo tax ñu daje fii ànd ak waa li nga xam ne mooy Infos Rewmi ngir jox leen événement bi nga xam ne moom lañu amal fii ci Yoff Jàmmalaay ci bis bu tedd bi ci année 2018 bi. Bu ko defee seen xarit seen soppi sa Seydina Issa Laye dana sa ànd ak yéen ci bis bi, ànd ak technicien yi tubaarkàlla macha allah taala, kon soxna mel ni Maam Jaara ànd nañ ak moom ak ki nga xam ne mooy Italie. Danañu jokkoo ak yéen bu baax a baax a baax événement bi nu mu tëddoo nu mel yëpp. Bu ko defee ngeen mën a xam ahlu laay naka nañuy màggale li nga xam ne mooy mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni nag mag ñu baax ñi wax nañ ci ku mel ni Maodo, Serigne Touba, keneen ak keneen tagg na Rasulullah. Ñoom la ñu am dañu tagg njol màkk ba am ko. Lan moo tax ki taggu njol màkk? Ndax moom mooy njol màkk. Alquran moo ko tere loolu. Wa ma alamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin. Moom mooy Rasulullah, moo tax moom du tagg njol màkk. Moom day toog ñu tagg ko ndax moom moom démb moom la tey. Mbokk yi daal foofu la yem ak yéen incha allahu taala. Si biir nag dañ leen jox zikrulaay bi, tawxiid bi ak sëriñ bi bu ñëwee incha allahu taala ni ñuy màggale guddi gi mooy tawxiid ci góor ak jigéen. Góor nag dana tudd Yàlla, waaye jigéen dina tudd Yàlla. Bàyyi Laay alayhi salaatu salaam moo def jigéen tudd Yàlla. Démb ñu ne jigéen baatam araam na muy wax laa ilaaha illallaah ci kaw. Tey foo dem ci guddi gi yaa ngi fekk njël seeni jigéen sampale ñu tudd laa ilaaha illallaah. Bàyyi Laay moo ko fi def. Zakirina zakiraati a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Mbokk yi incha allahu taala danañ àgg yéen ci biir yaatal leen li nga xam ne rek mooy xew-xew événement bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatuhu.